Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma baad, maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci bind yi di ad-durusul muhimma li ammati l umma, di ay bind yu am solo yu samaxati Cheikh Abdul Aziz ibn Abdillah ibn Baz rahimahullahu taala jagleel mboolem xeet wi. Maanaam ñépp ko soxla ci xam ko ak jëfee ko, mu nekk ab tënk ci pas-pas ak ci yenn yi nga xam ne jullit bi mënu koo ñàkk a xam ci diineem ak i jikko ak i waare. Ñu taxawoon ci fukkeeli bind bi ak juróom bi mu duppee attaxalli bil axlaaq al mashrua li kulli Muslim, maanaam jikko yi nga xam ne jullit bu ne war na koo jikkoo ci jikkoy lislaam yu taaru yi. Ñu limoon ci lii di as-sidq, di ak dëggu, waaye al amaana di kóolite, ak al afaaf di ak doylu ak fegu, wal xayaa di kersa, wal shajaa di ñeme, wal karam ak ko tedd ko am teraanga. Foofu lañ taxawoon. Ñu war a continuer tey ci ba mu ne wal wafaau wannazahatu an kulli ma xarama Allah, wa xusnu aljiwaar, wa musaacadatu dawi alxaaja xasaba altaaqa, wa gayru dalika min alaxlaaq allati dalla alkitaabu aw alsunnatu ala sharciyatiha. Mu teg ci jikko ji ñuy tuddee alwafa. Alwafa ci ak kóllëre la bokk. Waxoon nañ ci al amaana, waaye alwafa ci ak kóllëre la bokk, waaye am na leneen lu ci dolleeku, dinañ ci dëkk. Waaye ñu xam ne rek ne lii di alwafa te mooy ak kóllëre ak ñàkk a fàtte démb, ci jikko yu mag yi ci lislaam la bokk. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam joxe say exemple yu mag a mag a mag, ba sax yéefar yi daan ko ko seedeel ci loo xam ne yëgu ko sax, bu mësta war kenn moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kóllëre bu doxaan digganteem ak aw nit mbaa mu fasante, même bu dee ñamu fasanteel duñu ay jullit, da koy sàmm. Kadalika ak njekk bu mësee dox digganteem ak nit, loola du ko mës a fàtte moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ba da daan xër ci njekk googa fay ko boroomam, même bu demee sax ba boroomam déddu ba gisatu ko, da koy bëgg saa su ne di fàttaliku ak bu sañoon njekk googa dina ko fay boroomam. Loolu lépp dafa dugg ci alwafa, loolu ci alwafa la bokk. Bu fekkee ci wàllu kóllëre la ak sàmm kóllëre ak nekk wóor, waxoon nañ ci xadis ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ayatul munafiqi thalath. Xadis bi ñëw ci al-Buxaari ak Muslim. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bam ne màndarga yi naafiq ñett la: ida xaddata kadab, saa su waxee du wax dëgg moom naafiq. Wa ida waada axlafa, saa su digee wor, saa su digee wuuteeg la mu dig, maanaam wuuteeg la mu dige. Wa ida tumina, saa suñ ko wóoloo ci dara, xaana, mu daldi trahir kóllëre googu, daldi war kóllëre googu, waliyaadu billah. Kon loolu ci jikko yi nafiq la bokk.
Sàmmwante ak lii di kóllëre ak matal kóllëre jikkoy jullit la war a nekk. Borom bi tabaraka wa taala wax na ne wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula. Na ngeen mottali matal lii di ak kóllëre ak dig bu dox sa digganteeg ku mënti doon, nanga ko sàmm, nanga ko matal, ndax ëllëg loola dees na la ko laaj. Kóllëre gi gën a màgg nag ci jaam bi mooy gi dox digganteem ak borom bi tabaraka wa taala ci jaamu ko moom kese, bañ ko bokkaale ak dara. Loolu ak kóllëre la bu jaam bi fas, du ko war a respecté, war koo matal, war see góorgóorlu. Bu jéggee loolu, kóllëre yi dox digganteem ak mbindeef yi, ñu sàmmonte ak kóllëre googu ak di ko matal, ndax ëllëg yawmal qiyaama borom bi tabaraka wa taala dina ko ko laaj. Kadalika ki nga xam ne dafay wor kóllëre googu ak di trahir confiance nit ñi, waxoon nañ xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne li kulli gaadirin liwaa yunsabu bi gadratihi. Xadis boo xam ne al imaamu al Buxaari ak Muslim soloo na ko ci geneen kàddu, mu ne wala gaadira a'zamu gadran min amiri aam. Képp ki nga xam ne nii war na ak kóllëre fii ci àddina, ëllëg yowmal qiyaama dinañ ko sampal liwaa goo xam ne drapeau ak màndarga goo xam ne dees na ci bind, muy flotté, ñépp di ko gis. Haadihi gadratu fulaan, maanaam wor ga nga woroon lañ ciy bind, kóllëre ga nga fecci woon ak la nga trahiroon, loolu la ñuy bind ci liwaa googu muy flotté, nit ñi di ko gis, ñu sampal la ko, foo dem mu topp la, ñu la koy sampal, foo dem foo taxaw rek loola moo lay tiim, ñu lay xàmmee ne diw dey ndekete moo waroon diw. Fii ci àddina mën ngaa war nit ki, nit ñi duñ ko xam, wala li ñenn ñi di def, subhanallah, maanaam yow yaa war ba noppi, yaa trahir, waaye wëlbatiwaat mbir yi ci kaw kooka ba yow doo sa feeñ wala nga, waaye ëllëg yawmal xiyaam moom yooyu yëpp day feeñ, waliyadu billah. Te gàcce gënta màgg foofa, bu ñëpp dajee ñu lay génneel loola di la ko sampal, mu lay topp, naan diw moo waroon diw, diw moo waroon kóllëre sàngam ak sàngam. Lu ñoo xam ne moom nañ bari ay drapeau, waliyadu billah. Wax nañ léegi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo njëkk a joxe exemple yi gën a màgg ci jikko ji, ci sàmmonte ak kóllëre ak matal li nga xam ne mooy kóllëre, ba sax bu doon digganteem ak yéefar yi la. Moo tax Abu Sufyaan ba ko Heraklu wooloo ca Sham, bi mu demee Sham, Abu Sufyaan jamono jooju yéefar la. Heraklu moo doon buuru romain yi, ab yéefar la woon moom it. Mu dégg ne tubaab yi, mu dégg ne am na ab yenente buñ naan Yàlla da ko yónni. Mu dégg ne ay arab jóge nañ foofa ñëw ci dëkkam foofee di Sham. Jamono yooyu Sham lii di ak nasraniya moo fa ëpp, romain yi. Mu woolu leen, mu woolu arab yooyu. Bi mu leen wooloo, xadis baa ngi ci al-Buxaari, xadis bu gudd la waaye dañ koy tënk. Mu laaj leen kan ci yéen moo gën a jege yenente boobu. Abu Sufyaan ne ko man. Abu Sufyaan moo gën a jege yenente bi sallallahu alayhi wasallam ci aw askan ak deret. Mu daal di koy indi ci kanam, ñi ci des ñépp féete ko ginnaaw. Mu ne leen kii dama koy laaj ay laaj Ci lu ma tontu rek ci li ma koy laaj, bu waxul dëgg, nee leen ma waxul dëgg, taxaw leen ci ginnaawam, def ma màndarga ne ma waxul dëgg. Abu Sufyaan jàkkaarloog buur bi, wan leen ginnaaw ñoom ñi mu àndal. Abu Sufyaan bokk na ci lam ko laajoon buur bi lu jiit loolu, nee na budul woon ma bañ ñu jële ci man lenn rek ci loo xam ne wax lu dul dëgg la, dinaa wax lu dul dëgg. Ndax mbañeel jamono jooju yéefar la, duggul ci lislaam, bu mënoon a fenal Yenente bi sallallahu alayhi wasallam dina ko fenal, waaye foofu mënu faa fen, ndax bu fenee ñi ci ginnaawam dinañ ne waxul dëgg, te buur bi lool la leen sant. Bokk na si lam ko laajoon, waaw ndax yenente boobu hal yaqdir, ndax day wor? Abu Sufyaan ne ko laa yaqdir, yenente la boo xam ne du wor, du wor de. Te ñu nag moom jamono jii am na lu dox suñ digganteeg moom, te mooy jamono dafa jamonoonteeg bi yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fasante kóllëre ak yéefe yi. Abu Sufyaan ne buur bi, ah, bu dee kóllëre gi dox suñ digganteem ak moom nag fan yii xamuñu nu muy def, waaye moom musuñoo wor. Mu ne amul benn porox ndoll guma am rek pour mën a wax ci yenente bi lu ñaaw lu dul lool. Maanaam ci wax ne ah, fii ñu toll day xamuñu nu muy def, waaye musuta wor. Bi laaj yooyee jeexee ba buur bi jëlaat kàddu yi, xamal ko ne ki ma wax day ab yenente rek la mën a nekk. Ci laaj yi ma la laaj li ma ci tontu, boroom xam-xam la woon, ku jàngoon téere yi la woon, nasaraan la woon. Mu ne ko ndax lii di ñàkk ko wor ci jukko yenente yi la bokk, te laaj naa la ndax day wor, nga ne ma du wor. Kon kooku ab yenente la. Moo tax laaj yooyu bi mu jeexee ba mu digle ne nañ leen génne, moom xamoon na ne yenente bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la, buur boobu, ba sax testé na ñamu nekkal ngir rek tuub dugg ci lislaam, waaye ña ko wóoroon ak ña ko jege woon mel ni dañ ko menacé ba ñemewu la feeñal ak tuubam, moom Hiraql azimu ar-Rum. Kon loolu exemple la ci ne yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ku daan sàmm kóllëre la. Kadalika saxaabaam yu baax ya ci loola lañu nekkoon. Te kii di Muawiya moom it ibn Abi Sufyaan radiyallahu taala anhu mës naa fasante kóllëre ba léegi ak ñii di waa Ruum, mu romain yi di tubaab yi, ci xare, maanaam ci jihaad. Bu fekkee dañoo fasante ne dañuy wéer ngànnaay yi, kenn du dal ci moroom, loolu kóllëre la bu ñuy signé. Bi nga xamee ne loolu am na, maanaam àpp bi ñu tegoon lu tuutee ci desoon, Muawiya daldi ànd ak armée bi ne leen kaay leen ñu dem jege ji noon yi, ndax àpp bi tuutee ci des, nga xam ne bu àpp bi jeexee rek ñu dal seen kaw. Muawiya bi mu waxee loolu, am benn góor, benn paa ci armée bi ne ko allahu akbar, allahu akbar, inna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal man kaana baynahu wa bayna qawmin ahd fala yaxullanna uqdatan wala yashudduha xatta yanqadiya amaduha aw yanbida ilayhim ala sawa. Góor gi ne ko dafa njëkk a màggal Yàlla subhanahu wa taala ci lii Muawiya nar a def, ne ko allahu akbar. Mu ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane képp ki nga xam ne ni kóllëre dox na digganteem ak ab noonam ñu signé, bu mu fecci, même bu doon buum bu ñuy fecci la, bu mu ko fecci mbaa mu fas ko lu dul ab boobu dafa jot, lu dul ab boobu dafa jot. Maanaam jege gi Muawiya bëgg a jege ji sax da koo jàpp ne loolu waru koo def, dafa war a xaar ba app ba jeex, lépp lu muy def digganteem ak noon bi mu def ko, waaye am na lu ñu signé moom ak noon bi, nañ ko respecté. Fa balaga dalika Muawiya fa rajaa wa ida cheikhu Amr bnu Abasa radiyallahu taala anhu. Muawiya bi loola ne toq ci noppam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lii, ci la wàññeekook armée bi ne leen ko kaay la ñu dellu. Bi ñu gëstoo ne ndekete góor ga wax loolu moom la ñuy wax Amr ibn Abasa, saxaaba yi la bokk radiyallahu taala anhu, mag la woon. Mu fàttali ko li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, Muawiya daal di dellu ak armée bi. Loolu liñ ci déggee saxaaba yi niñ meloon ci sunna ak saa su kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jibee ba buñ naroon a def dara sax ñi daal dellu sa saasa bàyyi lépp, ndax lan? Wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiw na. Te loolu mooy taxawaay bépp jullit, man la war a taxawee ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu kadalika, bi muy dem Sham ànd ak saxaaba yi, ànd ak ñu bari ci saxaaba yi, jamono jooja am benn peste bu xewoon ci jamono bu ñu naan taaun, nga xam ne dafay faat ñu bare bare, ñu bari di ci dee. Mu nara dem dugg Sham, te Sham fa la peste bi amoon. Ba si yàgg mu ne déet, nañ leen dellu, bu ñu dugg Sham, ndax Sham dafa am peste bu fa am. Mu dajale saxaaba yi, laaj leen ana kan ci yéen mu dégg dara ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lii ñu nar a def nii, mbir mi, masala mi. Fekk Omar moom jëloon na décision ba nar ne day wàññeekoo armée bi, day wàññeekoo jullit ñi dellu Madina, waaye du dugg Sham ndax peste ba fa am nii. Am kuñ naan Abdurrahman ibn Awf radiyallahu taala anhu, bokk ci al ashara al mubasharuna bil janna, fekk dafa absenté woon, am aajoom bu mu doon faj, daal di ñëw. Mu ne leen man day dégg naa ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne mbir mu mel nii saa su amee ci ab dëkk, muy taa'uun, muy peste yu mel noonu, bu amee ci ab dëkk, ku mu fekk sa biir dëkk ba bu mu génn naan da koy daw, waaye ku mu fekkul ci biir dëkk ba, fekk dugg goo ci dëkk booba, bul fa dugg, bul dugg. Fekk jamono jooju Umar duggagul Sham. Ci la ne alhamdulillah, maanaam Omar la mu naroon muy wàññeekook gaa yi, loolu dëppoo naag li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Te Omar yàgg naa dëppoo ak dëgg, yàgg naa dëppoo ak alquran, yàgg naa jël décision alquran ñu ànd ak moom. Al mulham al muhaddath mi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane bu doon Yonent day ñëw gannaawam Omar lay nekk. Foofeet liñ ci déggee mooy saxaaba yi kon noonu lañ meloon ak sunna. Ci gàttal, saa su mbir xewee wala dara dañuy laajte lan la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, lu mu ci wax rek ñoom ñëpp ñu tënk ci daal di wéy. Nii la ko Muawiya defee fii bi ko Amr ibn Abasa ne, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane nit bu fekkee kóllëre dox na digganteem ak noon yi, bu mu def lenn lu jëm ci loolu ñu signé fekk ab booba jotul. Kon jikko ju màgg ji mooy jikkoy lislaam, mooy jikkoy waa lislaam. Waa lislaam du ñu wor, même bu dee ay noon lañ ko séqal. Waa lislaam du ñu wor.
Même bu dee ay noon lañ ko séqal. Xool leen keroog Badar, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñu naan Xudayfa, Xudayfa ibn al Yaman, xam ngeen ko, Xudayfa radiyallahu taala anhu, dafa tombe woon nag, maanaam yéefar Màkka yi bi ñuy dem Badar ngir jàmmarloog Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo dajeek Xudayfa ak baayam, ñu jàpp leen. Bi ñu leen jàppee ci mujjanteel gi, Xudayfa ak baayam, yéefar yi bàyyi leen ci charte, bàyyi leen ci kóllëre, maanaam gu ñu signé ak ñoom ci ne yéen a ngi noonu di dellu, waaye na ngeen fexe ba dellu Madina, na ngeen dellu Madina bu ñu leen bàyyee, bu leen dem Badar ànd ak Yenente bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu xeex. Xudayfa biñ ko bàyyee moom baayam, ñu dajeeg Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, xibaare ko li xew ak li leen yéefar yi wax. Te ñoom gis ñu woon lu dul dem Badar xare ji, ndax loolu mooy première waqaa, xare jàmmaarloog yéefar yi. Chance bu mel noonu bëgguñu mukk mu raw leen, ñu ngi xër. Lan la leen Yenente bi sallallahu alayhi wasallam wax Xudayfa ak baayam? Mu leen: insarifa nafi lahum bi ahdihim wa nasta'iinu Allaha alayhim. Allahu akbar. Xadis baa ngi ci Muslim. Mu ne Xudayfa ak baayam: dem leen ñibbi, dem leen Medine, sàmmwante leen ak kóllëre boobu ngeen fasante ak ñoom. Amma ñoon jullit ñi ak lu ñuy néew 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 néew, dinañ dimbali ko Yàlla seen kaw, waaye yéen moom dem leen. Taa mënoon nañu wax: ah, yéefar yi bon yi, ñi dañuy mën a tere dem jihaar ak ñoom, comme ni ko ñu bari tey defee bi ngay fasanteeg nit di wax ak moom, pare goore sa fekk yaa nga fas yow ci sa xol ne kii buy pare may fecc li ma fasanteeg moom def lu. Kadalika waxuñu ne ah, comme jihaad la, xeex xare la, nañ dem rek, yéefar yi bon yi dem jàmmarloog ñoom la ñuy def ci xare ba. Wala ñenn ñi nga xam ne ragaluñu borom bi tabaraka wa taala, bu ñu fasanteeg ni kóllëre, ñoom ñi ngi naan: ah, naa ko def rek, moom du si xam dara, du ko sax gis, du ko yëg. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen ne: dellu leen Médine, dellu leen Médine, bu leen bokk ci xare bi. Kon lii exemple yu néew la. Kadalika waxoon nañ leen ko fii qissatu Abi Jandal, kóllëre gi ñu waxoon sànq bi, pacte bi Yonent bi soom signé te ak yéefari ci Xudaybiya. Bi nga xamee ne ñi ngi taxaw di bind pareeguñu, ki représenté woon yéefar yi di Suhayl ibn Amr, Ali ibn Abi Talib mi ngi taxaw di bind, moom mi ngi taxaw ñuy bind bunuud yi nga xam ne moom la ñu d'accord. Dafa bokkoon ci bunuud yooyu ne képp ku jógee ci yéefar yi nara dem Médine, dañ lay delloo, duñ la bàyyi. Wala boo demee ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Médine, na la delloo yéefar yi, bu mu la bàyyi Médine. Foofu ñuy taxaw di bind, big bi wala xalima ji yëkkateegul ci kayit bi, woowagul sax, ci la Abu Jandal dawee ca yéefar yi, fekk ñu ngi ko jéngoon, dafa tuuboon, nekkoon ca Makka, dégg na jullit ñi ñëw nañ ngir umra si, ña nga Xudaybiya, dañ leen faa téye. Mu ne lii chance la, xaaral ma daw dugg si biir jullit ñi, dinañ ma aar, ma dem Médine benn yoon. Noonu ñuy binde, papa mooy Suhayl, Abu Jandal boobu papa mooy Suhayl, moom moo ñëw pour représenter yéefar yi. Ci jamono jooju ñuy bind pareegul, ci la Abu Jandal yegg seeki ay chaînam. Papa ji ne Yonente bi salaam: gis nga kii lii ñuy signé fii man ak yow, moom ci moom lañ ko njëkk a appliqué. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: tee nga ñu ko may, ndax li ñuy bind pareegul. Mu ne ko: mukk, kii bu delluwaatul Màkka, man ak yow dëppoowuñ ci dara, nii lay delloo Màkka. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne Abu Jandal: dellu. Ñàkk chance.
Ko dellu. Waa ji ñu koy jël di ko dellu, muy gestu jullit ñi naan: "Ey yéen jullit, ñoo ngi nii di ma delloo ci yéefar yi te dama ñëw tuub, ñu ngi may delloo ci yéefar yi." Waaye taxul delloo nañ ko de, ñu delloo. Kon loolu lépp ay exemple la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la jàngale ci jikko ji di alwafa. Loolu ci côté sàmmwante ak kóllëre goo xam ne danga koo fasanteeg nit. Kadalika bu ñëwee ci wàllu wañ junjoon ne jikko ji ci ñaari côté la, maanaam nit ki defal la njekk, nga bañ a nekk koo xam ne dafay fàtte njekk ak koo xam ne dafay fàtte démb. Loolu it Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe na si exemple yu màgg a màgg a màgg. Bokk na si kooku ñuy tuddee al Mut'im ibn Adi. Al Mut'im ibn Adi, keroog Badar bi yéefar yi daanoo, ña daanu ci Badar daanu, ñañu jàpp ci ay prisonniers, ndax rayoon nañ fa 70, muy 70, jàpp ci ñoom 70, mooy Badar. Te nee naa leen sànq ba ne yéefar yi leen ëppoon, ndax yeggoon nañ ci 1000, te jullit yi ñoom ci 300 yu teg kese lañ tolloon. Ñu duma leen fay duma yu mett ba rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70 prisonnier, ña ci des daw. Bañ jàppee prisonnier yooyu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na wax jum fa wax bim ne: law kaana al-Mut'im ibn Adiy hayyan thumma kallamani fi haula'i natna la taraktuhum lahu. Xadis baa ngi ci al-Buxaari, Muslim. Mu ne leen: cey tey bu fekkoon Mut'im ibn Adi mi ngi dund, wax ak man ci ñii ngir ma bàyyi leen, ma baal leen. Nga xam ne ay medd lañ, yéefar yi ay medd lañ, ay natt naa prisonniers yi. Bu fekkoon tey mi ngi dund, ab yéefar la de, Mut'im ibn Adi, bu fekkoon tey mi ngi dund, ñaan ma njekk ci ñii, dinaa leen baal ñoom ñëpp. Waaw, Mut'im ibn Adi lan la defal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg koo fayee njekk gi, bëgg a fay njekk gam ko defaloon, donte ne fekk na mu gaañu bu yàgg? Mooy ne keroog bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na Makka dem Taif, fekk Abu Talib gaañu na mi ko daan défendre, Khadija radiyallahu taala anha gaañu na moom it mi ko daan défendre, di ko jàppale, di ko taxaw. Nga xam ne ci même at mi lañu gaañu ñoom ñaar ñépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk Makka sonn lool, amatul kenn. Ba mu ne teemaa dem Taif, xëj na ma am ñu ma fa déggal, xëj na ma am ñu ma jàppale ci diine jii. Mu dem foofa mu gën a tar, boole kooki dof ak i xale ñu koy sànni ay xeer ba deretal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Taif di wàññeeku waat, amu fa dara lu dul lu gën a tar. Maanaam Taif ak Médine presque, maanaam Médine sax ak Makka presque 100 kilomètres la. Taif soriwul Makka, 100 kilomètres la ci, soriwul mooy foofu ci seen yoon yu baax yooyu noonu. Bi muy wàññeeku, xam ne moom mi ngi ci jamono yooyu ci danger la nekk, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu ñu ko gis mën nañ koo rey waa Makka yi. Ba dafa am maanaam ñoom nuñ daan dundee, kilifa ak koo xam ne ci ñoom la bokk, ku ñu xam daal ci gàttal, bu ne diw maa ko yiir, diw maa ko fat, bu ko kenn laal, kenn du ko laal, même bu doon moo rey sa baay. Mut'im ibn Adi bi yéefar la woon jamono jooju, moom moo yiiroon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba dugal ko Makka, ne bu ko kenn laal, bu ko kenn laal. Loolu mooy jiwaar, loolu ñu tuddee jiwaar.
Loolu la ko defaloon, loolu la ko Mut'im ibn Adi defaloon. Njëkk loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk a fàtte, musu koo fàtte. Ba Badar jot, mi ngi fàttaliku lool, ba naan prisonnier yii bu Mut'im doon dund day ñaan ma ci ñoom njëkk dinaa leen jéggal. Kadalika yéen ñëpp jàng ngeen wafa gi mu amoon ci Xadija mi ñu leen wax léegi radiyallahu taala anha, ak ni mu ko taxawoo ci lislaam, ak njekk gi doxoon digganteem ak moom ba soxna si génn àddina. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta am keneen ku dul moom, maanaam moom rekk la yoroon ci soxna. Toog na lu yàgg, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xadija gaañu, day jékki-jékki toog di tudd mbaaxu soxna soosa, même si biir ay soxnaam. Ba suñu yaay Aïcha da ko daan fiire, man ko yow màgget mooma, maanaam suñu yaay Aïcha, suñu yaay Xadija, Yàlla remplacé la ko xale bu ndaw, ba léegi yow foo toog rek Xadija Xadija, comme jigéen ñi. Yonent bi soo xam gën a wax naan ko wa kaanat wa kaanat, gën a tagg ndaw si. Loolu wafaa la, loolu wafaa la, maanaam ak njekk la, ak ñàkk a fàtte démb, ak bañ a fàtte démb. Kadalika bis doomu Xalima ma ko nàmpaloon mës naa ñëw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daldi jóge fam toogoon, saxaaba yëpp yéemu, jigéen la, maanaam ku xawoon a magal la, mu daldi koy lalal, daldi commencé koo teral, wax ko mu naan kii doomu Xalima la. Kadalika digganteem ak Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu, nekkoon xaritam, taxawu ko taxawaay yu ama am solo ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta fàtte njëkku Abu Bakr, rawatina ci hijra bi ak li jiitu hijra bi ak après hijra bi, taxawaay yu bari yu ko Abu Bakr radiyallahu taala daan taxaw. Ba ci feebaram bi mu daan wax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: inna amanna annaasi alayya fi suhbati wa maalihi Abu Bakr, walaw kuntu muttaxidan xalilan min ummati lattaxadtu Aba Bakrin, walakin uxuwatu lislaam wa mawaddatuhu laa yabxayanna fi lmasjidi baabun illa sudda illa baaba Abi Bakr radiyallahu taala anhu. Xadis baa ngi ci Albuxaari ak Muslim. Yonent bi soo xam ne amul ci nit ñi kenn ku ma defal xéewal ba raw Abu Bakr. Abu Bakr moo ëpp lu ma defal ci nit ñi, ci ànd gi mu ànd ak man ak ci alalam. Abu Bakr moo doon koo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nee joxe leen, moom du bàyyi dara këram, lépp lay indi joxe ko. Boo ko nee, bu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne waa loo bàyyi sa waa kër, mu ne leen Yàlla, bàyyi naa leen ak Yàlla. Mu ne moo tax bu ma doon fekkoon dinaa am ab xarit ci nit ñi, ab soppe, Abu Bakr lay nekk. Bu ma doon am soppe ñu tuddee xalil, Abu Bakr lay nekk. Waaye moom Yonent bi soo xam ne na amul soppe ci nit ñi, amul soppe, amul koo xam ne moom moo ko jàppee soppe. Kooku nee na borom bi tabaraka wa taala mu ne walakin saaxibukum xalilu Rahman, moom Yàlla mooy xalilam, moom xalilullah la, comme ni Ibrahim nekkee xalilullah, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nee na mënta jàppee nit xalil, ndax Yàlla jël na lépp. Léegi nag bi mu waxee lool, mu ne leen moo tax jàkka ji ngeen gis, buntu yépp neen ko fat ba mu des buntu bi Abubakar di jaar buy ñëw, na ngeen bàyyi boobu kese. Loolu bokk na ci lam ko fayee. Kazalika boo ñëwee ci waa Ansaar yi ak lañ defaloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi mësta fàtte njekk. Moo tax mu ne law salaka al ansaaru waadiyan aw shi'ban Wa salaka annaasu shi'ban aw kama qaal la salaktu waadiya al ansaar walawla al hijra la kuntu imra'an min al ansaar. Mu wax ci waa lansaar yi ñu dëkkoon Madina ne nit ñi buñ jëloon aw yoon, nit ñi wala aw xur jaar foofa, waa lansaar yi jaar ci beneen yoon, xam leen ne yoon waa lansaar yi lay jël man, ñoom lay àndal, ñoom lay àndal. Bu dul woon gàddaay gi ma def jóge Makka ñëw Medine, ci waa lansaar yi, maanaam buñ ma doon tànnloo, ansaar yaa ngi nii, muhaajiroon yaa ngi nii, ci ñan ngay bokk? Man ci waa lansaar yi lay bokk. Waaye Yàlla dafa def damaa gàddaay, maanaam muhaajiroon yi laa bokk, maanaam mënuma ñàkk a bokk ci, ndax man ci boppam damaa gàddaay. Waaye bu fekkoon rek tànn la, bokkal ci waa lansaar, bokkal ci waa muhaajiroon, ci waa lansaar yi lay bokk. Maanaam si ñoom la bokkoon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte ne la shakka ne muhaajiroon yi ñoom ñoo gën ansaar yi, ndax ñoom dañoo dajale diggante an nusra ak al hijra, maanaam ñoom ànd ak dañoo jàppale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dimbali ko ca Makka ak ci Médine, dañoo gàddaay boole si. Waa lansaar ñoom nag dañ ko dimbali ca Madina. Kon lii mbokki jullit yi ak tënk la, buñ doon indi ay exemple duñ fi jóge ci lii di alwafa, ñu xam ne rek jikko ju màgg la joo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ fi joxe ci ay exemple dafa doy sëkk. Mu teg ci wan nazaha an kulli ma xarama Allah. An nazaha mooy sori ak seexlu lépp lu Yàlla araamal. Loolu jikko jullit la war a nekk. Jullit bi dafa war a am lu ñu tuddee al wara, te mooy sori yu xaraam yi ak seexlu ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiis Nu'man bi mu séddalee mbir yi ne xalaalun bayyin la ak xaraamun bayyin, mu ne wa baynahuma umurun mushtabihaat. Mbir yi daa am loo xam ne dafa dagan leer nañ, am loo xam ne dafa xaraam leer nañ. Waxuma la lu xaraam leer nañ, waaye lu ñuy sikki sàkk sax ak lu lënt ci yow ndax dagan nag xaraam na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dala sooy jox aw règle ne la man ittaqa shubuhaat faqad istabraa li diinihi wa irdi. Képp ku wattandiku lool muy lënt-lënt yi nga sori ko, kooko day setal na diineem, setal na deram, ñoŋal na diineem, ñoŋal na deram. Kon loola moo ci taxawaayu jullit bi ci wattandiku ak seexlu yu xaraam yi. Mu teg ci wa xusnul jiwaar, bokk na ci jikkoy lislaam, jikko yu tedd yi, rafetal lii di ak dëkkandoo, xusnul jiwaar, rafetal lii di dëkkandoo. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màggaloon na ko lool, muy mbirum dëkkandoo, ba wax ni ma zaala Jibrilu yusini bil jaar xatta danantu annahu sayuwarrithuhu. Jibril mësta deñ di ma dénk sama dëkkandoo. Saa su ñëwee rek mi ngi may dénk dëkkandoo, ba ma jortu sax ne moom dëkkandoo day saa su ma fi jógee dana ma doon, dana bokk si ñu may doon. Borom bi tabaraka wa taala dénkaane woon ko ci ba mu joxe ndigal yi ci ndénkaane yi, ayatu nisa, mu boole ci wal jaari bil qurba wal jaari al junub wal saaxibi bil jamb wa ibni sabil al aaya. Borom bi tabaraka wa taala dénkaane kii di dëkkandoo boo xam ne sa jegeñaale la, mooy al jaar dil qurba, dëkkandoo boo xam ne sa mbokk la. Kooku dafa am ñaari àq ci yow, àqub dëkkandoo ak àqub mbokkoo gi ngeen bokk. Wal jaaril junub, ak dëkkandoo bu la jege ci ak dëkkaale, donte ne du sa mbokk waaye sa dëkkandoo la, dafa am ci yow àqub dëkkandoo, donte ne sax du ab jullit, donte ne du ab jullit, am na ci yow àqub dëkkandoo. Wa saaxibi bil jamb, ak ki nga xam ne Sa àndandoo la, li ñuy tuddee yenn saay dafay nekk ak dëkkandoo bu gàtt wala ab ànd bu gàtt, jege la, kooku am na ci yow àq. Borom xam-xam yi misaalee ko maanaam ki bokk ak yow ab jataay, temps bi ngeen di nekk foofu, nekk ci benn jataay, ci benn barab, wala ngeen bokk benn oto dugg ko di tukki fii ba Ndar wala fii ba Ndakaar, jamono jooju ngeen ànd noonu noonu, da ngeen war a rafetal ab nekkaale, rafetal ab dëkkaale. Wa saxu bil jamb. Kon dafa nekk loo xam ne lislaam da koo ñaaxe ba Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fala yu'di jaarahu. Képp ku gëm Yàlla, gëm àllaaxira, bu mu lor dëkkandoo. Ci beneen riwaaya, fal yuxsin ila jaari, waxuma la ak lor, waaye nay rafetal di jëmale ci dëkkandoom. Tax na borom xam ne di wax ne li gën a néew mooy minimum, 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 fexeel ba bu lor sa dëkkandoo. Loolu moom wareef la, dafa war. Ak lor warta jóge ci yow di dem sa dëkkandoo. Waroo yam foofu nag, danga ko war a jéggi ci ñàkk koo lor, waaye ngay rafetal di jëmale ci moom, rafetal ci wax ak ci jëf. Kon loolu la lislaam digle. Yii ñooy jikkoy lislaam. Samaahati Cheikh Abdul Aziz rahimahullahu taala teg si wa musaadatu dawi lxaaja, ak dimbale képp koo xam ne dafa soxla ndimbal, xasaba taaqa, waaye kéem sa kàttan fu mu toll ci dimbali ñi soxla ndimbal. Mu ne wa gayru dalika min al axlaaq, ak yeneen yoo xam ne waxu ko fii, ci ay jikko yoo xam ne allati dalla alkitaabu aw sunnatu ala sharciyatiha, ci mu tënkal la ko ci mboolem jikko yi nga xam ne alquran ñëw na di ko jàngale, sunna ñëw na di ko tegtale. Danga see war a góorgóorlu yow jullit bi. Moo tax sunu yaa Aïcha radiyallahu taala anha, biñ ko laajee ci jikko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tënkal ñu wax ja ne wa kaana xuluquhu alquran. Bu ngeen bëggee xam jikko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu leen ci alquran. Alquran moo daan jikkoom, maanaam bépp jikko boo xam ne alquran jàngale na ko mu jikko ju rafet, di nga fekk ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam na mu gën a matee. Waaye bépp jikko boo xam ne alquran soriloo na ko jullit bi, di ngeen fekk ni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ku soriwaan jikko jooju la. Kon loolu mooy tënk gi. Jox na la fii ay misaal, li ay misaal la rek ci lenn ci jikkoy lislaam ak jikkoy teddi, waaye delloo na la ne la bépp jikko boo xam ne alquran jàngale na ko, sunna jàngale ko, la la war yow jullit bi mooy nga tënku sa. Wallahu taala a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.